Man képp ku ma xam xam ne man bëgguma lu nooy suma life. Man nay métti rek, ful ak fayda, jom, dem ñibbi. Dafa am lu ma tàmbal gaay te sama bët bi daa am fu ma ko teg.
Soxla ma wax ju bëri, dama si bëgg jëf ju bëri. Waaw, nga sakkanal say batterie. Man duma ko ñuy appal ay temps. Man duma ko naan ay une minute ak 2 minutes. Yaakaar naa ne yow sunu combat bar bi sifflet dañuy daje, parce que ni ma gisee ngay wax nii doo dellu ginnaaw.
Non, loolu moom bul am jàmbaar. Loo ci loo ci hésité wala du ma la arrière.
Waaw kay, kon
Du ma mu wax signature bu arbitre sifflé def naa ko.
30 secondes nga wax.
30 secondes laa la wax. Bu la neexee ngeen xaatim.
Yow wàcc nga bu yàgg.
Nii dama koy bëre ak yow.
Xam lu ma bëgg? Dama bëgg nga ne ma dama lay woo digg ñàngatang mooy nga yokku gaz bi.
Man si digg ñàngatang laa jógee soos bi wóor.
Boo yokkul gaz bi baalu mu la. Barki Seydina Mohamed.
Sa Li ma yor rek xew sa ko dama lay assommé.
Dal yokkal gaz.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandikoo.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.